Fatoumata, leneen lu ñu bëree bëri di laaj mooy, Fatoumata, wax nga ko, Fouta Tampi, Fatoumata Ndiaye, jamono ji dégg naa même bureau d'exécutif bi bokkutoo ci. Maanaam Daal bu Fouta Tampi, daanaka da nga koy tuddoo léegi rek, mais nekkatul loo xam ne quand même sa existence am na benn rapport ak Fouta Tampi jamono ji.
Ban bureau?
Yan leeral nga ma ciy jox quand même sa position ci mouvement boobu?
Est-ce que du beneen bureau ngay wax, juumo?
Da nga may leeralal alors.
Dama foog na ngaa juum. Benn Mouvement Fouta Tampi, ensemble sauvons Fouta.
Waaw, leeralal.
Benn la, mu ngi nii, amul ñaar, amul ñett, amul ñeent. Ma won la aussi sunuy kii. Maa fay coordinatrice, maa nekk ci bureau bi aussi. Porte parole bi mu ngi nii, léegi-léegi sax ñu ngi wàccee ay audio.
Malgré que division am na ci ak ndax lépp terewul ba léegi.
Amuñu division de.
D'accord.
Ñu ngi nii, bii la. Fouta. Maa ci coordinatrice ba tey. Bureau bi ñoo fa nekk, Ami Sow. Bouba Sow mu nga France, parce que diaspora ak Sénégal yëpp a ci bokk. Porte parole bi di Ablaye Sow, instant yi sax dafa voyage yi, ñu koy ñaanal Yàlla fi mu dem. Yàlla na doon njiglaayam.
Amiin yaa rabbi.
Ba fi may wax ak yow nii de. Ak ñoom soldat daane maayo ñooy jëlandoo ay décision ba fi may wax nii. Xaw ma nag ci heure bi ñuy wax nii ndax am na lu fa xew te yëguma ko.
Très bien.
Mais ba sànq dañoo nekkoon. Waaw, kon boog xaw ma ndax beneen bureau nag am na bu ma yëgut.
Très bien. Ngir avancer, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, xam ngeen ko, moom la rédaction Senbuzz di am ak jotaay. Fatoumata, xam nga ni at gannaaw bi nga xamee ne accusation yu lëmbe woon réew mi juddu woon na, Ousmane Sonko, Adji Sarr, récemment def na benn sortie aussi moom Adji Sarr fii la ci RFI. Discours am ak tamit li mu faral di wax ni vraiment li ko gën a métti moo dina dafa am benn regret boo xam ne am na ko, ndax dafa yaakaaroon ni justice dina ko soutenir, mais c'est dommage que loolu gisu ko ci réew mi ak doxalinam ak gouvernement bi ak justice. Dut na leen baaraamu tuuma. Noo jàngatee ay kàddoom kii di Adji Sarr?
Combaan, ma am lu ma metti. Xam nga ndax lan? Dama di jigéen. Combaan, am nga jigéen sa kër baa nga am soxna ni parfois dañuy jël sunu place toog fa palaasu keneen. Atumaam Yàlla ngay prisonnier. Man prisonnière laa ko mën a woowee parce que dañ ko tëj, amul liberté bi, mënul génn fen, mënul dem fen. Adji Sarr moo wax, citoyen la ak moroomu citoyen, mu tuumal moroomu citoyen, mu wax ne moo ko def. Ñu dem, kooku ne dem naa fa, waaye lii ak lee fa am, ñu ne lii am na, lii amut, ba 42 nit dee ci, 14 nit dee ci. Atumaam Yàlla. Kon kooku war nañ koo mën a àtte, mu xam fu mu féete. Gis nga, dëgg la Yàlla bëgg. Gis nga sunu réew mi, kenn mënu koo taal, kenn mënu koo yàq, ndax mag ñu baax dafay ñëw ñaan fi bàyyi ko fi. Mais congaan nañu waxante dëgg, ku nekk tooga ci palaasam. Nañu waxante dëgg, neexul ci xol ku mu doon woon yow it di yow. Xale baa ñu wax te bu defe naa ne Adji Sarr, man du ma ne sénégalais, man Ndiaye yabu ma yab gu toll ni mu mën a jël lii monté ko en pièce, toppa di wax di ratatati, fekk la muy wax dara du ci dëgg. Na justice daf liggéeyam. Bu fekkee Adji Sarr la mu wax daf ko tuumaal te du dëgg, yoon tegu ci kawam. Ousmane Sonko bu fekkee moo def, yoon tegu ci kawam. C'est simple comme bonjour.
Lan nga jàpp ni moo tax yoon gëj a réagir ci dossier bi?
Non, xam nga man new ma yoon. Mais sama xalaat bu gàtt.
Ci sa jàngat waay.
Mooy xëy na am na lu fa ne sëb la ko bët na nga ca biir, xaw ma. Mënumaa toog seen place di wax. Mais ak lu mu mënti doon, yoon war naa génn ci patt pataaralam gi mu nekk te àtte dossier bii. Ñu bàyyi doomu jaamur yi ñuy tëj te kenn du leen àtte. Bàyyi doomu jaamur yi nga xam ne dañ leen di sacrifier, yàq seen life. Adji Sarr, ñi ñu yàq seen life am ci la bokk. Jot na pour ñu àtte ko, ñu xam fu yoon fee dëgg féete. Ousmane Sonko ngi dem ba Casamance, di dem fu ko neex. Adji Sarr ne kër gi mu nekk ñu mu faa génn. Ñëpp a ngi naan Adji Sarr ngi waaj pour dem France, Adji Sarr ngi waaj pour ñu yóbbu ko. Mais léegi Adji Sarr amul droit dem France. Mais instant yi moom mënu génn dëkk bi sax.
C'est clair.
Léegi pourquoi nag yoon mënut warut a def liggéeyam? Wala bu fekkee dañoo ragal wala dañoo tiit te ñu maa jox dossier bi, kon ma àtte ko. Man bu ma ko joxoon ma àtte ko léegi.
Dossier bi tàng na de.
Lu ci tàng? Dem nga nga ne ma waa dem naa. Nga wax kan ka moom yëfee génn ne bés ba nga wax du bés ba bésub Tabaski la, fekk nga ko mooy borom këram ñuy lii. Yaa fa ne wala new fa, nga dem kilifa gu toll ni yow. Ngay magum réew, bëgg a jiitam réew, war a joxe un bon exemple. Loo def ci Sweet Beauté? Da ngay massé, salon de massage yi newuñu fi, hôpital yu baax yi newuñu fi. Te fan yi gis nga ko mu nga ne dem di dem ci ay école de football di football. Koo amee ndigg di nga football. Ah, nga kagulewu, ah, ñu ne jëtuwaay nga def yu kenn xamut, dugg masque mel ni wuyu buy ñëw bu pour cambrioler. Luñ la waxal yow, li fi amoon na du fi amaat.
Yow jàppoo ni dossier bi, li ñu bari jàpp tamit mooy ni dossier bu la boo xam ne quand même c'est vide, politique rek moo ko laal ak coow loo xam ne dañ ko bëgg amplifier. Ci sa kàddu daal, jàpp nga ne mbir ngi ci biir.
Waaye léegi conga nañu jox ko Madior, jox ko leen tuuti. Donc ma damay poser question, ma lay poser question.
Acca, na la neex.
Waaw, pose kay lii bu vide, dossier bu vide.
Congaan.
Mooy dossier boo xam ne kenn mënu ko àtte.
Waaw, d'accord naa. Léegi dama lay laaj, dama lay laaj. Dañoo ne la ñëw nga, danga ne yow defoo. Ñu dellu laaj la. Nga ne dem naa fa. Ñëw naa fi, ñëw nga sama kër. Congaan, loolu vide na. Dama lay laaj rek. Congaan, mbaa xam nga ne Ousmane Sonko du foofu la ko ñu ko du fekk.
Xam li nga wax ni c'est grave de, parce que foofu lañ découvrir quand même Sweet Beauté, quand même la ñuy déggee Ousmane Sonko ak Adji Sarr, foofu de lañ xam.
Gis nga fii, man damay wax lu leer laa ci am, man duma waxantu. Dossier bi mu ci ma see wax. Gis nga Wakaam, c'était assemblée bii, c'était assemblée bii. Adji Raby Sarr am na benn xaritam, xaw ma Mimi la tudd, xaw ma, moo dëkkoon fii ci benn appartement studio. Lii ko nu héberger ko fii, daana fi ñëw.
Moom Ousmane Sonko?
Waaw.
En dehors de Sweet Beauté.
Boobu Sweet Beauté amagut. Boobu Sweet Beauté amagut. Daana fi ñëw. Congaan, ku dem bay wax yenn yi ba ay nit di ci dee, mën a génne ay révélation de taille wax ko, congaan nañ ko topp ba mu sës. Xam nga lan la? Dafa am lu fi amoon. Président nag day président wu Sénégal yëpp. Moom daa war tey jii nii di topp si sunu lii, sunu kaaraange. Waaye waruñoo lor. Am ñu ci lor woon, mu puus dellu gannaaw, ñuy xool ni ñu de, mais Ousmane Sonko moomu nit ñi.
Mais jàppoo ni loolu la ragal, bañ a am ñu ci lor.
Ragal.
Yooyu xëy na benn tension bi amoon lay ragalaat aussi, moo tax dossier bi jamono ji ñu teg ko ci suuf.
Nañ ca dem, nañ ca dem. Mbaa xam nga ne lu am li ne woon woon ni na. Mbaa xam nga ne lu fi amoon dootu fi amaat. Ku ko weddi ku ne génnal. Mbaa xam nga ne la woon woon ni na. Fii gis nga Sénégal gii, kenn doon ko ci maamu kenn, kenn doon ko ci bàyyi kenn, ñu jéggal ñu ko. Sunu Sénégal la. Yow seetlu nga dara? Waa Pastef bi ñu fi ñëwee ba tey la violence am. Waa Pastef bi ñu fi ñëwee ba tey la orma sëriñ si jëñ dañ. Waa Pastef bi ñu fi ñëwee ba tey ci la daggatal saaga lay génn. Waa Pastef bi ñu fi ñëwee ba tey ci la institution yàqu. Da ngay gis ni ku nekk bitim réew taal live am di daggatal ay saaga ndey, di sos yu ñaaw yu bon te du mujj fenn. Tey sëriñ yow sax sa juróom-ñaari xel may na la nga jàkkaarloog live di si jàkkaarloog sëriñ di ko daggatal ay saaga wala di wax sëriñ yu bon mbaa yu ñaaw. Tey ñoom ñoo koy def. Ñoom ñooy ñan? Am bëgg ngaa def dara, bëgg ngaa doon dara, d'accord, tegal say projet, utal say nit, doxalal. Bu la Yàlla nammaleen da ngay toog cim réew, di nga ko ci toog, mais du violence. Tey jii nii Ousmane Sonko du moom mooy maire fële, nu mu tuddati, mooy maire Ziguinchor. Waa Ziguinchor foofu lu fa xew Casamance, rebelle lu ñu fa def, Ousmane Sonko gis nga mu wax ci. Dama lay laaj.
D'accord.
Rebelle yi jàpp foofu noonu suñuy soldat, Ousmane Sonko di doomu Casamance, waxuma sax maire, di doomu Casamance, bëgg suba doon président wu réew mi, mu gis loolu te Ousmane Sonko ŋaangu ci yàbbiwu ci te du ci mas a ŋaang. Man Fatoumata Ndiaye maa la wax lii. Du ci mas a ŋaang.
Lu tax nga ne du si mas a ŋaang?
Xam nga du ci mas a ŋaang, sëb la ko bët na nga ca biir. Du ca mas a ŋaang, du ci mas a wax parce que moo ko arrangé.
Mooy coowal Casamance moo.
Coowal Casamance bi moo arrangé Ousmane Sonko. Ñu ne déetawaay Ousmane Sonko mos ngaa gis rek mu génn rek nit ñi di wax, mu wax ci rek lu baax, safaan nga ak luy taalum réew. Mbirum góor jigéen ji gis mu wax ci, donte ci bokk na ci ne ba ñuy dem sax moom demul, dafa yónnee ab ndaw bu ca dem, du ca dem. Ba mu demee France, audio yaa ngi fi, ba mu demee France di fa dem, ki ko wàccee, ki ko dalal ak ñi fay foofu ak ka mu toogal, kooku du moom moo yor bi góor jigéen ñi foofu.
Fatma, li nga wax ni c'est grave de. Ousmane Sonko ngay accuser ni am na ay collaboration yoo xam ne am na ko ak ay kuréelu góor jigéen.
Maa la wax li, ba mu demee Suisse, ba mu fa demee fañ ko dalal ña 3 jours yi mu nekk ci li ci hôtel bi, ñu ko fay, xam naa ko, ka mu toogal waxaa moom du góor jigéen.
Mais Fatma, xam nga tamit boo waxee ñu naan noonu loolu la ñuy wax, dañuy wax duñ joxe preuve. Kenn ku ne boo waxee mu naan yor naa ay dossier, yor naa audio. C'est vrai que xam nga ni commencé nañu ko tàmm quand même si politiciens
Su ma paree léegi léegi maa ngi lay envoyé benn vidéo.
D'accord.
Nga toog jàngat ko. Boo paree nga revenir ma.
D'accord.
Gis nga politique ak opposition, c'est normal, mais après lépp day jeex, c'est nous dans nous, Sénégal rek la. Congaan. Fii politicien bu ne gis nañ ko fi, opposant bu ne gis nañ ko fi, mais lii am ni mosta am fen. Nañ waxante dëgg, ku dee ak bàmmeelam. Donte journaliste nga, dañuy waxtaan rek, di fi am kenn mosul am fen. Mooy wax ju ñaaw, wax ju bon, te fekk lañ leen xamal weñ gu ca dal dee. Dañuy waxal nit ñi lu ñaaw te lu ñaaw ci ñoom la nekk. Xam nga wax ji mooy lan? Nañu dem justice, justice na ubbi kayit bii te lijjanti ko. Buñ ko mënulee ñu woo ma, convoqué ma, man ma ubbi dossier bi, waaw.
Très très bien. Alors Alors xam nga ni jamono ji tamit am na leneen loo xam ne su leeku waat na ci géewu politique bi, muy Barthélémy Dias, gannaaw bi nga xamee ni yoon daan na ko.
buñ ñemewul ñu jox ma rek.
5 at kaso ak 6 weer yoo xam ni moom normalement moom la ñuy jéem a xool ndax dina ko tëddam déet. Barthélémy Dias ak jamono ji en tant que maire bu Ndakaaru, justice wooluwaat ko, ñu yaakaar ni dina tëdd ak du tëdd. Dossier Barthélémy Dias, sa jàngat?
Waaw, ma koy masawu parce que man sama nit la. Daf ma dañ daan wootante di waxante, donte nag temps yi am nañ benn distance, gëj nañoo déggante.
Depuis nga dem, nga jóge mouvement ba léegi nga dem.
Waaw, parce que opposition lañ, opposition lañ, amul benn problème. Moom sama nit la. Man dama ko bëgg te Yàlla tax.
Mais après
Non, man dama ko bëgg te Yàlla tax. Man dama ko bëgg te Yàlla tax parce que dafa gëm boppam, dëggal boppam, dama ko bëgg te Yàlla tax. Mais bu leen fàtte ne aussi Barthélémy Dias moo def appel, moo defaat appel moom.
Absolument.
Bi mu defaatee appel, mu dem yoon tracé lu yoon tracé rek mu jël. Moo def appel, ku def appel la fa fekk lu ne nga jël. Moom am na lañ ko joxoon. Tëjoon nañ ko fi 5 at, am lu yoon tracé na ko jox. Waaw, ki nga xamante ne xës na ba dee, mënatuñ koo amaat, mu jox ko famille, mu bañ tax mu defaat appel ba appel boobu tey jii nii indi lii luñ ko teg ci kawam da koy tegoo. Qu'on se dise la vérité, nul n'est au-dessus de la loi.
Ñuy jàpp ni toujours moom la président Macky Sall di utiliser ngir déstabiliser ay opposants ak yooyu nag, mooy tëj leen kaso, créer ay dossier ci li nga xam ne mooy justice ak yooyu.
Waaye yow, man xanaa président moom ku ne uñu rek mu créer le dossier. Tëj.
Loolu la ko gars yi di accuser de.
Loolu la ko gars yi di accuser.
Waaw.
Waaye dama lay laaj, Barthélémy bi ñu koy tëj, tëj bu war la wala bu warul la? Dama lay laaj rek.
Yow yaay wax, man xaw ma ci.
Déet, congaan nañu jokko maa jor jokko leen.
D'accord.
Ah déedéet, nañu jokko ñu maa jor jokko leen. Émission bi ma ne dama lay laaj, lañ ko tëj ci nit ñu dee, nga yor say ñaari pistolet mais ni ku nekk na lu wit. Man ci film bi laa ko doon gis, ngay tuyi tuyi ba doomu jàmbur dee ca, ñu tëj la ca. Loolu war na wala warul?
Président Macky Sall moo ko seetaloon.
Waaw, dama lay laaj rek, waaw, dama lay laaj rek. Waxuma diggante président ak moom. Yoon ak yoon laa wax. Loolu war na wala warul? Ah, kii nii nu mu tuddati, Karim Wade mii tey dem, ñaata milliards la jël? Lañ ko tëjee war na wala warut? Sa xaalis a ngi si, sama xaalis a ngi si, xaalis keneen ak keneen nga si. War na wala warut? Kii Khalifa Sall lam fi def ba toog fii ci kanam àdduna yëpp di jooy, hii di ko jooy jooy yu metti, war na wala warut? Waaye léegi yow da ngay def lu war ta loo war ta def, bu la yoon tëjee ñu ne dañuy yàq say, dañoo bëgg a yàq say kayit pour nga bañ a poser wala ay affaire de politique la, dañuy dem ba say tànk. Président dafay jóg, keneen day ñëw, te continuité lay doon. Fii ku def lu warut ta def ñu rëq sa digg. Après sunu maam Ablaye Wade tëj ñu ko fi woon, dafa def lu war ñu tëj ko. Fii ku def loo warut ta def ñu sa kaso bi. Ak ku mënti doon.
Très bien. Alors Fatoumata, xam naa fi may jeexalee rek mooy dafa am koo xam ni maa ngi ko bëggoon a laaj, xam nañ ko, xam nañu aussi taxawaayam ci li nga xam ne mooy Ànd Sàmm Jikko Yi. Am benn mbokk bu mu yóbbante ni ma dafa am ay audio yoo xam ne jot na ko, yow kooku ngeen di wax bay tuddante ay wax yu ñaaw, muy Imam Makhtar Sarr. Ndax loolu mën nga ma ci indil ay leeral?
Am na ay audio yoo xam ne
Da ngeen doon waxante yéen ñaar ay wax yu ñaaw daal, maanaam ma santeeg ay wax yoo xam ne xëy na daal jàpp nañu yéen a ngi xuloo daal ci audio yi.
Déedéet.
D'accord.
Loolu amul.
Amoo problème ak Imam Makhtar Sarr?
Awma problème ak moom.
Ça veut dire quoi?
Ñaar la. Am nañ problème, amuñu problème. Daf ma tooñ ba ci kanamu Yàlla.
Lu mu la tooñee?
Moom xam na, man xam naa.
Te mënoo ñu ko leeralal?
Déedéet. Xam nga lu ma la wax? Dama ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi, su fekkee man Fane Ndiaye maa ngi caméra bi laa jàkkaarloo, su fekkee wóolu nañ seen bopp te dëggal seen bopp te xam nañ li may wax amut, nañ ma porte plainte.
Mais tuddal tur, man ma woo leen kay, man ma woo leen di leen.
Da déggoo li ma la wax de. Xam nga tey balaa moo gën a neex may tudd tur. Nee naa leen ñoom ay bandi lañ, ay caga lañ, ay kacapaan lañ, ay wëyu lañ. Sàmm ñu jikko yi, dañuy yàq jikko yi, te ñoom ñoo gën a bon, gën a yées. Ñoom ñeent ña ne woon ci kanam. Wax naa lu leer. Bu ma waxee li may wax ne bu fekkee ne li may wax ni du dëgg, maax ñoom la, nañ ay ca, nañ ca dal. Na ca dal, maa ngi leen di xaar. Ba ma leen waxee ba tey ëpp na semaine, kenn ci ñoom ŋaangut yàbbiwut.
D'accord.
Te nag ma xamal la dara, congaan. Man làkkat daa, man ku jox cër mag laa, ku jox cër ku Yàlla ne yonente bi ne la. Waaye du ma jox kër koo xam te ne day mbubboo turu Yàlla ak yonente di kàccoo di kaccapan. Imaam yi nga xam ne si jaada ga, jàkka ja, kurci ga tax ñu may wax, waxuma ak ñoom, parce que imaam yu baax yi ba tey ñu ngi fi. Mais imaam un soi-disant imaam yi laay wax, ñu band ñu wëyu ñii ya ànd yàq jikko yi laay waxal, waxuma ak yeneen imaam yi.
D'accord.
Waaw.
Très bien. Alors message bi jàll na. Ma yàgg vraiment bëgg am ak yow jotaay, Fatoumata. Tey la ko Yàlla dogal. Maa ngi lay xamal nii amoon naa mbégte vraiment ci am ak yow jotaay.
Mbaa xam nga ne sa benn vidéo mosuma romb.
Merci beaucoup.
Barke Seydina Mouhamed, du question wax pour mu neex.
Merci beaucoup.
Ba bii passé yaa Iran Ndaw bi.
Dëgg la.
Ak sëñ Ngañ.
Sëñ Ngañ.
Yooyu yëpp seetaan naa ko parce que man tamit dama la estimé.
Jërëjëf.
Yàlla xam na ko. Benn mooy yaru nga.
Sama làmmiñ ak sama làmmiñ morom sama xaali xii na. Te xam nga li ngay wax te lu ne danga koy teg ci dal.
Merci beaucoup.
Te yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Musal la ci seytaane. Donc suturaal la nu mu suturaale woon ñaabe ci biir suuf ba mu xëy mucc. Barke mu xam ne dama laa bëgg man.
Dëgg la.
Te Yàlla rek tax.
T'es gentil.
Yàlla rek si télé laa la mës a gis, télé ñu mës a gisee.
C'est vrai.
Mais man dama laa yàgg sopp te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm te ku mu jàmmal ku ne nga am jàmm, Yàlla na sunu borom jàmmal.
Amiin.
Ah, di gërëm tamit am donc ak sa beneen caméraman.
Khalifa Ababacar.
Khalifa, waaw, sëñ Babacar.
Ñoom ñaari doomu ndey, Waaw.
Waaw, kenn du moom. Ba kër sëñ Babacar ki sama sëriñ la, ma leen di gërëm, di leen sant, di am mbégte, contentement, te naan nag lépp lu fi baax sunu borom la jógee.
Merci.
Te loo xamante ne baaxu fi, dañ xam ne nit a matul. Xamaa ne bëgg a def rek tax na ñuy wax lu ñu war ta wax, lu ñu wax loo xamante ne rek rafetlu wut wala am na koo xam ne dégg na ko ba war ñu cee ŋaañu, ñëw nañ ba ci kanamam sukk di tuub tey jéggalu. Te naan Yàlla na jàmm yàgg. Di sant di gërëm waa mouvement Fouta Tampi, ensemble sauvons le Fouta, te naan Sénégal ca kanam, suul gaal du ko teree xeeñ, troisième mandat dañ ko fii nangu. Wasalaam.
Wasalaam. Alors mu doon mbégte ñu am ak yow jotaay, ndax jaadu na aussi ñu déglu sa xalaat ci li nga xam ne mooy réew meek doxalinam di li waraloon ñu seet si la. Ñu ngi lay jaajëfal tamit, di la ñaanal bu baax a baax ci lépp loo xam ne mébét nga ko ci réew mi, Yàlla may la ko aussi.
Jërëjëf Conga.
Ñu leen di jox dig daje ci lu yàggu dara sur la chaîne des leaders. Fi amaanillah.